Kan moo la seexal?
Ki ma seexal, en fait, Sëriñ Fallou bu Sëñ Souhaïbou. Man mooy suma sëriñ. Xam nga, murit boo gis, wax naa la, man Sëñ Tuubaa sama mbokk la, parce que ñoo bokk Maam Maaram Mbàkke. Xam nga, donc Xaalima Jaxate Kala mooy suma maam. Xaalima Jaxate Kala, ñaari nit ñoo dox digganteem ak Maam Maaram Mbàkke, te Maam Maaram mooy maamu Sëñ Tuubaa. Mais bon, comme li ma wax rek, Sëñ Tuubaa amul mbokk. Sëñ Tuubaa am taalibe nga koy jaay, am ci moom loo mën a am. Donc ñun xooluñu lool. Donc murit bu nekk da nga war a jébbalu, jébbalee ne jox naa la sama bopp àddina ak alaaxira, loo ma digal ma def, loo ma teral ma def. Sànq maa ngi ci waxtaan ak benn waay, man xam nga man bu doon man la rek, problème weeru koor ak tabaski du am. Man dama ko dul sax séentu, ndax ko man digal ci laay déglu. Damay xaar bu Tuubaa ne feeñ na rek ma dem wari, bu feeñul ma bañ a wari quoi. Jarul séentoog gis naa ko, gisuma ko quoi. C'est ça un talibé. Donc ma jébbalu ci sëñ Fallou nag, c'est extraordinaire suñu relation, parce que man néew moon nii rek damay jóg di jébbalu comme ça. Xam nga, dama ne il faut ma jébbalu ci koo xam ne xam naa ne waaw, yëg naa ko daal, li ma bëgg, ni ma bëgg a dundee, ni ma bëgg, parce que man bu dee affaire àddina bugguma ku ma ko woon, ndax ku ma koy jéem a woon maa la ko gën a am. Bu dee ay baal yi, ay noos, ay nangam, mën naa ko, xam naa ko. Donc man ku ma teg ci Yàlla dëgg laa bëgg. Mais Yàlla def vraiment par chance ma génn naa ENAM, liggéey 4 ans, 5 ans, benn moment loolu moom xam naa c'est plus fort que moi, j'ai tout arrêté, ma ne damay dem États-Unis, xaw ma sax lu mu fa yóbbu. Mais bu ma ñëwee nag foofu nag, moo ma Sëñ Tuubaa feeñu ma fa. Waaw, ci gént. Alors mu ne ma Sëriñ Fallou, Fallou la ma wax sax, Fallou bu Souhaïbou moom laa la booleel. Boobu maa ngi wër tam sama sëriñ. Alors j'ai dit kon moom la, mais xaw ma ko woon. Sëñ Souhaïbou xam naa suma
Yaa ngi wër sa sëriñ ci tijaan yi wala ci murid yi?
Non, ci murid. Man Sëñ Tuubaa moom dama Limaamu Laay suma maam la, Alaaji Maalik suma maam la, Sëñ Tuubaa sa, te ku ci nekk mun naa la wax liñ bokk ci deret. Mais Sëñ Tuubaa dafa njëkk ci man, ma nekk murid. Man bu ma juddoo laa nekk murid. Waaw, c'est-à-dire que man ku ma njëkk a nekk murid mooy da nga maa njëkk a judd. Waaw, mais man bi may xale sax soo ma wooyee.
Cheikh bi, li nga wax c'est profond.
Waaw.
Nga ne ki la.
Ku ma njëkk a nekk murid mooy ku ma njëkk a judd. Waaw, parce que dama xàmmee ñu may woo ma naan Mbàkke. Te boobu maa ngi ci milieu tijaan yi. Samay mbokk lañ nag, ma fonk leen, gëm leen, bëgg leen, di jariñu sax ci li leen Yàlla defal. Mais bu dee nag yaakaar moom ak bëgg ak wóolu àddina ak alaxira, defuma ko kenn ku dul Sëñ Tuubaa. Loolu la
Mu feeñu la ni la Fallou la la booleel.
Waaw, guddi nii du bëgg nelaw nii cëpp mu taxaw. Ay yu extraordinaire sax moo ma fa dal yoo xam ne bon, xëy na je vais faire l'exclusivité, parce que dama man mosuma jàng fenn, mosuma jàng si benn daara, jànguma alxuraan, jànguma dara. Ma tëdd ba benn guddi, moom ci boppam mu feeñu ma di ma jàngal ayaatu kursi, ma yeewu di ko tari. Donc wóoruma ba xam, voilà, noonu la. Bon, j'avais un ami bu nekkoon foofu, j'étais à Ohio, ku ma xam discrètement, waaw, Columbus. Ma gis kooku ne ko dafa jàng, ma ne ko bon, man dama doon jàngal sama bopp alxuraan si internet bi, léegi ayaatu kursi yu laa bëgg nga ma tari ko, nga xool ba xam noonu la. Ma tari, mu ne ma noonu la, ma noppi. Alors j'ai dit que ça c'est dara la quoi.
Révélation.
Bon, alors après noonu noonu ba jour bu may sëñ Fall laa boobu fekk na nag jóge naa Columbus ñëw New York.
Mooy diggante 2001 ak 2003 la woon.
Waaw, xam nga comment tu as su, mais
parce que période boobu da nga jëloon disponibilité dem États-Unis.
Voilà, dem. Voilà, gis nga, waaw, dama kii rek dem. Ñëpp wax ma ne kii, même mes patrons ne voulaient pas ma, y compris même Abdoulaye Diop, l'actuel ministre d'État, ministre des Finances, boobu moo doon suñu patron. Ñu ñëpp comprendre pourquoi kii c'est un cadre, il est sorti de l'ENA, il est très jeune, bon, il a tout, yor lépp, bàyyi na day dem. Bon, man leen dafa am lu may régler ji quoi. Su ma paree dinaa ñëw, ça dépend. Bi loolu amee, bi ma demee ba sama séjour di waaj a jeex, ma bëgg a ñibbisi, j'ai promis à un de mes amis qui ñoo defandoo ENAM, il est diplomate, il était au consulat à New York, ma ne ko damay ñëw sa kër, ma seet si la avant may dem. Alors j'ai trouvé là-bas un autre camarade de promotion. Alors ma gént affaire bi, yeewu jour boobu j'étais un peu bizarre quoi. Suma copain yi ne ma: "Saa yaa ngi noppi rek, lu xewati?" Oh, ma leen bon, man j'ai fait un rêve bizarre quoi. Ma expliqué leen. Ndeke kenn ki moom kooku mooy sëriñam, sëñ Fallou mooy sëriñam. Ñu ngi tudd Cheikh Yabal Dieng, il est actuellement vice-consul du Sénégal à Pointe-Noire. Mais ki ñu nekkoon këram, c'est l'actuel consul général du Sénégal à Madrid, il s'appelle Moustapha Loum. Mais boobu mi ngi woon fële, mi ngi woon New York.
New York.
Ma ne ko ah, ma ne ko mais il faut mooy kii mooy sëñ Fallou quoi.
Ñu xool ko ci écran.
Voilà, donc mu ne ma mais man mooy sama sëriñ. Ma ne ko ah, mu ne ma tu te rappelles, xam nga bi ñu nekkee ENAM dañ fa créé woon daayira Mouride. Bon, mais mënuñu woon def beaucoup de bruit là-bas parce que c'est l'ENA.
Mais dañoo wax chaque mercredi, chaque premier mercredi de chaque mois, comme du ñu woon jàng, ñu daje néegu kenn, du ñu jàng mais ñuy waxtaan daal ci Sëñ Touba, naan café et tout.
Ñu daje.
Bu sëriñu kenn ñëwee, mu wax ko gars yi, ñu dem siyaare ji ko, ñëwaat. Mu ne ma am na un jour sëñ bi ñëwoon na fi, yaa organisé woon ziar bi. Ma ne ko ah, moom la. Mu ne waaw. Mu ne ko j'ai besoin de son numéro. Mu ne ma waaw. Après mu jox ma ko. Bi mu demee, ma wéet man kese, ma woo ko. Après mu jël, moom sëñ Fallou bu sëñ Souhaïbou, ma expliqué ko. Bi ma ko waxee nag fi ma bokk, xam na ne ay mbokk lañ. Ma wax ko li nga xam ne moom laa gént. Mu ne ma ah, ñun ñëpp sëñ Touba rek la ñuy liggéeyal, comme moom loolu wala wax. Ma ne ko kon xanaa damay xaar ba gis la. Boobu il était en France. Il n'était pas au Sénégal, moo ko woowee, mi ngi woon France. Donc man maa ngi États-Unis, moom mi ngi France. Ma ne ko xanaa damay xaar bañ dajee Sénégal pour ma jébbalu. Mu ne ma jébbalul ci téléphone bi. Donc dama jébbalu ci moom, taxaw ma ko. Yàlla nag xam na booba lépp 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 lu Yàlla di tere, xam nga, ba mu des peut-être njaaloo wala rey nit, dama ko daan def. Ça, je fumais, je sortais, j'allais en boîte, je faisais tout. Alors quelques 2 mois après, il rentre. Non, oui, il faut le dire, hein, c'est ça quoi.
Oui, c'est ça aussi.
C'est déclic, hein.
C'est déclic, ok.
Voilà, il faut décliquer les 2 mois après, dama bëgg wone foofu moom sa dimension.
Il faut décliquer les choses.
Waaw, xam naa fi nga jëm.
Bon, voilà, 2 mois après mu ñëw Sénégal, ma ñëw Sénégal, mais moom xamul ne ñëw naa. Ma laajte ba xam këram fu mu dëkkoon fii à Derklé, ma bett ko ñëw seet ko. Bi ma ne tëll aussi, dama ne tëll rek, mu ne ndax kii du Mansour? Ma ne ko waa, man la. Après bon, j'ai pleuré quoi, parce que dafa ma rappeler jour bi Cheikh Ibra Fall di dajeeg Sëñ Touba. Mu mel parce que xam na ko di ko wër te gisagu ko. Moom aussi jébul naa si moom te gisaguma ko. Ma ñëw, mu gis ma. Ma raam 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 raam, ñu kii, ñu nuyoo et tout. Et puis ma xool ko, mu extraordinaire ci man, xam nga. Alors après soxnaam di romb, mu ne ma nuyoo la, kii suma soxna la, doomu sëñ Abdoulaat la. Sëñ Abdoulaat aussi def ci man lu bëri avant boobu, xaw moom sax dinaa dajeeg doomam noonu. Lu bëree bëri bëri mu def ko ci ba sama nijaay la. Ma ne kooku ah, sëñ Abdoulaat de mënuma ko fay. Li ma koy jéem a fayee naa ko yamale ci yow. Ndax comme doomam nga te ñoo bokk kër. Alors et puis c'est parti. Le travail, sama liggéey ci moom, c'est parti. Donc je n'arrêtais plus. Dama xëy rek, même pas une semaine, lépp loo gis ne baaxul bëggatuma ko. Du luñ ma wax, du luñ ma tere, du luñ ma nanga.
Yaa ko jëlal conscience bopp.
Non, ma sama xol lañ ko dindi. Xam nga, neexu ma woon ah. Parce que man gars yi dañ naan wax bon tux ma leen, man maa bëggul bàyyi tux. J'aime bien fumer quoi, temps yooyu loolu laa daan wax, mais bëggatuma ko. Jigéen voilà, su ma la nuyoo sax day am lu may dal. Loo xam ne tere bi moo tax, xam nga, ay affaire di ma dal, donc force la quoi. Alors moom musuma tere dara. Musuma, je me rappelle un jour mus na ñëw di ma seet, yam si may tux ni dafa nëbbutu, dafa jàdd di wax wax lu faneen pour me donner le temps d'éteindre le tabac quoi et tout. Sëñ bi da ngay toog moom, da ngay gis ko toog moom mandi sax di wax, doo xam ne dafa mandi, xam nga, et tout. Donc il m'a changé, changé sans me le dire. Xam nga, dama ko wax naan ko liñ naan la maïeutique socratique, dama naan ko la maïeutique Fallou et boutique quoi.
Ah oui.
Xam nga, parce que vraiment il daf la koy kii, musuma tere dara ci àddina, te lu musul bëgg ci man dañ na ci man. Ñuy dem di dem di dem nag ba un jour, bon, moom ci boppam mu ñëw ak ay alam lu ko musul dal, parce que il est de nature calme, moom gëmul ay wone ay baatin ay yooyu, il est très simple. Boo gisee doo ko sax kii. Mu ñëw rek mu dajale taalibeem yépp, mu ne dafa am ndigal bu jógee ci Sëriñ Touba, jaar ci sëñ Saaliwu, ñëw ci man. Mu ne Mansour mi bis ni ki tey bu ko kenn waxati Mansour, nañ koy wax Cheikh Mansour. Daan ne beneen ndigal bi ci moom la ñëwaat, mooy dimanche bi di ñëw, jour boobu c'était un dimanche, na wax fan la bëgg ñu fekk ko fa, jox ko li ko sëñ Touba jox. Troisième ndigal bi nag ci moom la ñëw, mooy na ko def ak cant, saa yu ko jàppee baax na, mais na ko saxal. Daan ne ko am loo ci wax nga wax ko.
Loolu ban année la?
C'est en 2006. Fekk 2004 ak 2000 dem ànd nañ ci sëñ Saliou. Saliou c'était mon oncle.
Vous aimez les 6.
Voilà.
6, 1940, 1966.
voilà. 66, voilà, c'est ça. Ñu dem ci sëñ Saliou jour Tamxarit, ñu nuyu ko, mu ne ko kii de sa mbokk la. Man je connaissais sëñ Saliou avant lui. Sëñ Saliou ne ko Salaw sama jarbaat la, sama sët la. Li wax nag ñëpp ñu bëree ko fekkee ñu ngi dund. Rek moom mu mel ne ku aalu ne ko waaye loolu taxul ma indi ko fi. Sëñ Fallou wax ko loolu. Mu ne ko dafa bokk ci samay waa kër, même bu dee sa jarbaat tamit maa ngi dafa jébbalu ci man. Waaw, mu ne attan ci man lu nekk, te man kuy attan ci man dara sëñ Touba rek a tax. Loolu la ko wax. Te li gaa yi baax yi daan def ba sëñ Touba di leen jox ay cër, Àgg na ceeg man te li sëñ Touba munoon munuma ko te yaay sëñ Touba. Sëñ Saliou daal ne nii xool ma, mu ne ma sëñ baa ngi nii, maa ngi nii, yaa ngi nii, Yàlla ñun rek fi nekk. Wax ko li nga bëgg mu defal la ko. Ma xool ko ba yàgg, ma ne ko li ma bëgg mooy nga ñaanal ko moom mu yàgg fi te wér te nga bàyyi ma ak moom. Alors sëñ Saliou affaire bi def ko ay xaal ba presque mun naa ne sax dafa mel ne ku voilà. Ah, sëñ bi daal ne ma nañ dem ke dañ jóg dem noonu ñaanaluñ. Deuxième année bi, jour Tamxarit encore même chose, mu waxaat même chose. Sëñ Saliou xool ma, ma ne ko tey naa ko wax nag sama soxla. Ma ne ko sëñ bi, mu ne waaw, ndax man suma yaay sa mbokk la, yéen a bokk wéyjur bu jigéen, donc lu baax ci moom ak loo ko war a defal du yow yaa ma ko gën a xam, du ma ko sàkkul ci yow. Mais sama baay, mu ne ma ne ko ci zaahir bokku leen dara, lébu la, tijaan la, kii la, wax ko yëpp daal. Ma ne ko mais sama baay la. Ma ne ko te foofu ma dëkk muy Yoff, murit dafa tumranke, ma bugg nga dimbali ma ba tumranke gi dañ. Ma ne ko bugguma ko nag parce que damay propagandal sëñ Touba. Ma ne ko foofu am na xéewal, am na jàmm, mais xéewalu sëñ Touba yi damaa gis ku saqat sax mu jox la ci. Mu bëgg ñoom ñu saqat ba xéewal yi dugg fa, yokk ci xéewal yi, ndax mu mën a xew sama baay la. Sëñ Saliou xool ma ba yàgg, mu ne ma ñaan naa ndimbalu sëñ Touba fekk la ci. Après bon, ñu dem quelques années bi topp nag, ci la woo sëñ Fallou, jox ko boobu ndigal bu mu ne am na ndigal bu jógee ci sëñ Touba ñëw ci sëñ Saliou ngir ñu seexal ko. Donc bi sëñ Fallou waxee loolu, ne ma dimanche bi di ñëw fan nga bëgg ma fekk la fa? Bon, ma ne ko Yoff, parce que man Yoff lu ma am Yoff moo ko gënal, parce que Yoff laa moom daal. Xam nga Touba ñun ñëpp ko bokk.
Waaw.
Moo nekk nii. Bon, alors bi ma ko nee Yoff dimanche, mu indi ay bâcham, indi taalibeem, ñëw, Yoff gépp génn, tout Yoff, mes parents et tout. Mu ñëw toog devant Cheikh Mbacke Lay bu Baye Ablaye Thiaw Lay, il était là-bas. Mu jox ko kaamil, ne ko jox ko cheikh bi, mu jox ma ko, mu jox ko kaala, mu jox ma ko, mu jox ko kurus ak sijaada. Ñu ne ma lii la la sëñ Touba jox. Alors gars yi def seen discours. Bi ñu paree ba mu guddi nag ba ñëpp ñibbi, ma woo ko moom sëriñ bi, ma ne ko dama la soxla, man ak yow ak Yàlla kese. Mu ne ma ñëwal, ma fekk ko këram. Ma ñëw, ñu dugg si néeg, ma ne ko sëñ bi, mu ne waaw. Ma ne ko man maam sama maam yu bëri ay seex lañ ci deret, ndax xam naa li ma bokk ak sëñ Touba, mais loolu taxuma woon a jóg. Man liggéeyal sëñ Touba ba dee rek moo ma taxoon a jóg. Mais nag bu fekkente ne ci liggéey bi ndomba tànk dab na ma ci, dama koy takk ba mu dëgër nag. Ma bëgg lii nga wax ne ndigal la lu jóge ci sëñ Touba ñëw ci sëñ Saliou ñëw ci yow, bu fekkee dëgg la nga wax ma ko, man ak yow ak Yàlla ñoo nekk ci néeg. Bu fekkee nag comme yii la cheikh yi, parce que da nga kontaan ci man ay cheikh ay nangam, nga wax ma ko aussi, ma xam ni may doxee ci àddina. Mu xool ma ba yàgg, mu ne ma li ma lay tontoo mooy àjjuma bi di ñëw fekk ma Touba. J'étais à l'université de Saint-Louis, j'ai quitté là-bas un jeudi soir, ñëw Dakar fajaru vendredi dem Touba. Mu ñëw këram, mu xeeli café ñu naan rek, mu ne ma nañ dem, ñu jiit la. Mu ne ma sax dugal sa oto, moom mu dugg oto, moo sax moo dawal keroog. Ñu dem ba kër sëñ Saliou, ñu dugg ci néeg bi, dugg ba ci biir sëñ bi, ba ci bunt bi, mu ne nañ xaar, moom mu dugg ñëw ne ñu ñëw leen, man doomam ak benn taalibeem, ñu fekk fa taalibe sëñ bi. Sëñ baa ngi tëdd nii ci lal bi, lal yooyu, lalu campagne yooyu def nii, bisu àjjuma. Ma toog rek nuyu sëñ Saliou rek, sëñ Fall ne ko dama koo wax mbir mi de, mu mel ne ku koy sikki sàkk, ma bëgg indi ko ci yow nga waxal ko ko sa bopp ba mu xam ne man defaruma bay defar kenn. Sëñ Saliou daal ne bërit, daal ne ko bi nga ko defee ci sa xol la ko sëñ Touba nangu. Li mu ko ne woon àgg na ak man foo xam ne te yaay sëñ Touba. Mu ne ko bi nga ko defee ci sa xol la ko sëñ Touba nangu. Daal di tourné nag ne ma dangaa am cër ci Sëriñ Touba. Waaw, firnde yi bëri na, mais benn laa la ci mun a wax. Ma ne mu ne mooy liggéey gi nga koy liggéeyal, ndax ku amul ci moom cër doo ko liggéeyal. Mu ne ma te sant gi la sëñ Touba sant, ma ne mu ne ma dugal naa sama cant ci googu cant, te santaane naa nga def ko cant. Loolu nag kenn nettaliwu ma ko, kenn yóbbu, maa ngi toog.
Waaw.
Après jël benn taxañ def ci suuf, ne ma am jox ma ko.
Jël benn
taxañ yooyu, këy taxañu suuf yooyu mu daan joxe, mu jox ma. Daan ne ñu noddu àjjuma, nga moom bu ñu daan noddu day noppi ba noddu bi jeex, comme man sax d'ailleurs ci moom lañ ko jàngi. Waaw, ñu pare rek mu ne nañ dem julli ji juma, ñu dem julli siyaare barabu sëñ bi, ñëwaat ñu jox ñu ñu añ, mu yeewi ñu. Alors sëñ Fall ne ma léegi nag, ma ne ko bon, man damay dellu Yoff ba week-end bi jeex, ma dem Saint-Louis. Mu ne man maa ngi Touba. Ma ñëw agsi Yoff ay 6h30, dugg Pour sangu, toog pour ñu defal ma ataaya, dégg ay tëgg, ay nit yuy tëgg tëggu Baay Faal di gën a jege kër gi. Le même jour, ah, bi ñu ñëwee, ñëw ba si buntu kër gi, le jeune bu ma àndal nii, kooku suma neveu la, su mooy suma bëkk nekk aussi, daal di génn ñëw ne ma ñi yow la ñuy seet. Ñu ñëw, ñu ne bon, ñun ay murit la ñu dëkk Yoof, mais amuñu sëriñ. Ñu dégg ne dafa am kuñ fi seexal, ñu bëgg a bokk si ñuy njëkk a jébul jour. Alors j'ai eu peur, xam nga, mbooloo mi le même jour. Ah, alors noonu rek sëñ Fallou woo ma di xool ba xam accident ci jàmm. Ma ne ko: "Xanaa déggoo tëgg meeg bruit bi?" Mu ne ah, ma expliqué ko. Mu ne ma: "Xanaa déggoo li la sëñ bi wax sànq?" Ma ne ah. Mu ne ma: "Bal bi tàkk na." Alors c'est comme ça que c'est parti. Pour répondre, ça a été long.
Non, mais ça a été passionnant, très passionnant.
Il y a une question Boo bëgg poser, am naa benn question parce que Nga dem di laaj sëñ.
Charles.